Am nañ ci yaakaar moom final moom si kàttanu Yàlla moom dinañ ko jël bu soobee Yàlla, incha Allah. Jàpp nañ ni coupe bi moom instant ni waa gaynde yi indi ko fii Sénégal rek, loolu moom kese des moom. Mais dëgg-dëgg moom am nañu yaakaar bu baax a baax a baax a baax, final moom suñu coupe la moom, incha Allah.
Di yéene Sénégal ndam ñu bëre quoi. Waaw, parce que ñun Sénégal la ñu am, moom la ñuy safoo, ndamoo, di ko tiitaroo. Parce que nit amoo lu dul sa dëkk, bu xewee da nga war a xew quoi. Soutenir ko à 200 %. Incha Allah ñu ngi ñaanal Sénégal ndam quoi.
Ah, final bi de gars, instant yii nii xanaa kontaan rek, dañu kontaan bu baax a baax parce que lii nii dañ ko yàgg rêvé quoi. Non, man gëm naa ni daal gars yi dinañ mën a def différence quoi, parce que suñu football bi wane na ko. Waaw, te dañu yor ay qualité yoo xamante ne non, il est temps quoi. Man sama jëmm boobu, man moom gëm naa ni ren bii nii affaire yi dina sotti quoi, incha Allah.
Ñi nga xam ne ni sénégalais yi ñu seen ginnaaw, coupe bi la ñuy soxla, ni ko doon wax, xaar bi yàgg na lool, waaye ren moom gëm naa ne moom dinañ ko indi bu soobee Yàlla, incha Allah.